Asalaamaaleykum. Tey nag ñu ngi toog ak benn acteur de développement, mais aussi di yëngu ci wàllum politique, nekk promoteur aussi tamit ci wàllum suuf. Donc ñu war a am ak moom waxtaan bu yaatu nag jëm ci commune bi, mais aussi ci moom en tant que leadership. Laataa loolu rek, dañ koy bàyyi mu nuyoo, defal ñu benn petit résumé de sa propre personne. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Maa ngi lay ziar bu baax, Adama. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa BRT TV, di leen remercier vraiment ci dérangement bi. Vraiment yéen a ngi def benn liggéey bu extraordinaire. Waaw, man la Amadou Mame Diop, dëkk Tor, juddoo Tor, nekkoon élève. Sama parcours: je suis élève, étudiant. Après avoir eu mes diplômes, bi ma amee entrée en sixième, dama dem Pout def autant. Fii amul woon CM, Pout lañ doon jànge. Bi ma amee BFEM, temps yooyu la Thiès am ay grève, grève yu métti, ma transféré wu dem Rufisque. Foofu laa defee sama cycle secondaire. Bi ma amee bac foofu, après laa dem université. Bi ma demee université aussi, bi ma fa jógee, dama def formation Saint-Michel ci branche DHECF, diplôme haute étude comptable et financier. Bi ma fa jógee laa def DSC, diplôme supérieur comptable, bi nga xamante ne si après avoir franchi l'université, da ngay def certif juridique, certif économique ak certif comptable pour avoir le diplôme supérieur comptable, pour devenir un expert comptable. Bi ma paree foofu aussi, dama bi may def le DSC, maa ngi nekkoon si benn cabinet audit, DMS, Global Management and Service, bu Maam Thierno Mbacke. Bi ma fa nekkee, en même temps may alterner sama cours aussi à Saint-Michel. Bi ma fa jógee, may al bi ma nekkee DMS aussi, j'ai eu à faire des missions d'audit si le projet bi amoon, projet SIDA bi. Def naa ci ay entreprises yu bëri, def naa seen audit à Dakar, Thiès, si projet SIDA bi. En même temps aussi maa ngi doon gérer waale benn entreprise comme comptable si bu Minam Export, société bu nekk à Pout, bu sëñ Cheikh Awa Balla Mbacké, doomu sëñ Moustapha Bassirou. Ñooñu aussi ñoo ma yar daanaka sama cursus scolaire bi yëpp si ñoom laa ko passé. Am ñoom ma doon jar, dañ ma doon sax fayal formation. Waaw, bi ma jógee foofu aussi, mooy jógee aussi doon gérer entreprise bu nekk foofu bu ñu naan Minam Export, ma nekk comptable bi, en même temps nekk le directeur de la société Nasrullahi, boo xamante ni si da doon def si da doon liggéey si BTP bi, bâtiment et travaux publics, def ay terrassement et autres là. Léegi à partir de 2015 laa créé sama propre structure dénommée AMD Service, Amadou Mame Diop. Avant may créer entreprise bi aussi, dama nekk si foofu entreprise bi, dem ba ci yàgg, à un certain moment sëriñ bi ni ma: dama bëgg nga créer sa propre structure, parce que yaa ngi nekk fii ci liggéey te da nga war a dem dimbali sa waa gox Jandeer. Léegi daal may financé, ma créer société bi. Bi ma ko créer aussi, teewul aussi ñu ànd man ak moom ñu continuer di liggéey. May liggéey ak sama société aussi ba ni ma retourné Jandeer, nekk fii di liggéey si développement bi.
Donc tey ñu gis ni parcours bu riche nga am, ba sax jël say propre initiative, créer sa propre société. Mais d'après information yoo xamante ne ñu ngi ko doon jot ci campagne bi, ñu bëri dañoo wax ni société yooyu noonu moom moo ko ay société jàmbur yu ñu jël dénk la. Loolu la nga leen di tontu tey?
Waaw, parce que comme li ma wax sànq rek, parce que Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké moom moo ma wax: demal nga créer sa entreprise bopp, nga liggéey ci, bu ko defee nga mën a dem Jandeer nga développer sa gox. Entreprise boobu sama entreprise personnelle la, dama ko tudd sax Amadou Mame Diop Service, AMD. Noonu la société bi tudd. Kon société bi du société A wala société B, société Amadou Mame Diop. C'est ça.
Donc tey ndax mën nañoo xam ba xam société boobu ay doomu Jandeer ñoo siy liggéey wala dafa am yeneen nit yoo xamante ne ñu jóge si yeneen commune ñëw di fa liggéeyee?
Waaw, société bi instant yi am na 35 employés. Employés yi am na ay doomu Jandeer. Dëkk yëpp presque am na ñu fa nekk ci liggéey. Am na ñoo xamante ne si dañuy jóge si yeneen dëkk yi. Am na aussi yeneen communes yi, parce que yeneen régions yi sax dañu fay jóge ñëw fii ci liggéey daan seen doole.
Donc yan jafe-jafe rek ngay jàkkoonteel si sa wàllum liggéey, surtout si commune bii nga nekk, muy commune u Jandeer?
Non, à un certain moment dama Délaissé woon activité au niveau de Diender, parce que au début dañu doon am carrière. Xam nga carrière dafa métti, parce que investissement carrière rek, c'est des millions. Aussi bu nga nekk di fi liggéey, amoon naa ay carrière Diender di ci liggéey, Gollom et autres là. Mais dama dem ba à un certain moment, puisque Diender comme que dañoo nekk ci dëkk bi di ko développé, ak les autocritiques là, nit ñi li ñuy wax, waa ji fii lay liggéey, kii ñoo koy defal li ñoo koy defal laa, dama obligé bàyyi complètement Diender, dem commune Kayar. Foofu laa am ay carrière depuis plus d'un an ni Kayar laa am ay carrière. Léegi liggéeyatuma commune de Diender, maanaam carrière Diender moom amatuma ko. Commune de Kayar la am carrière léegi.
Ñu gis ni ay jamono si ginnaaw dafa am sa benn naataango bu doon yëngu comme yow si domaine bi ngay yëngu, mais passage bi nga xamante ne peut-être moom moo ko fa defoon, mu la doon taxé pour nga koy doon fay. Loolu ban jàngat nga si am?
Waaw, xam nga déjà ñun suñu mbokku promoteurs yi déjà, d'ailleurs sax loolu moo tax ñu créé benn association des promoteurs de Thiès. Parce que association boobu li ko und mooy dañu gis jafe-jafe yi nga xamante ne promoteurs yi ñu ngi koy am. Liggéey bi metti na, parce que lu ci bëri carrière dafa am social. Social bi moo gën a bëri. Emploi yi ngay am aussi, ñu si bëri du caagi nañ fay nekk sax di liggéey. Mais quoi, social bi mu ëpp doole que li ñuy def, parce que boo yoree carrière da ngay fay mine 300 francs le mètre cube. Boo jëndee sa tool, war ko exploiter, fay mine, yor machine. Bu fekkee amoo sa machine bopp, da ngay louer. Man autant dama doon louer machine chaque jour 150 000. Carburant du ci bokk. Bi ma demee ba def ko un an et quelque, xam ne lii vraiment c'est pas rentable, c'est la obligé man dem wuti jaay machine. Bi ma wutee machine ñëw di liggéey, bi ma jógee commune de Diender dem commune de Kayar, jënd fa benn espace boo xamante ne ça tourne autour de 3 hectares et quelque. Bi ma ko jëndee, ma dugal document yi. Bi ma dugalee document yi, mu am nga des fois promoteurs yi dañuy jaloux, duñ bëgg fii laa am, kii du fa dugg, kii du fa dugg. Léegi nag benn promoteur ñëw foofu. Bi mu fa ñëwee, si sama biir espace li ma moom, mu dem jënd fa, wax ak borom tool yi, di leen jéem a corrompre, ba ne daf fa jënd benn 1 hectare si sama biir espace boo xamante ne si man dama fa am délibération, dama fa am document, am fa autorisation. Bi mu defee, Yàlla dogal sama autorisation génn, parce que boobu laa jëkkoon dugal demande. C'était depuis 2019, boobu sax commencé gu ma liggéey commune de Diender. Léegi bi autorisation bi génnee, ma war a démarrer, waa ji ne ma foofu dama fa am. Bi mu ne dafa am, ma ne ko ah bon, mun ma waaw, ma ne ko indi sa document. Moom mënu woon document, amul document. Pour bañ ay coow ak waxi détail, dama ko wax ki la jaay na ñëw ñu xam ki ko jaay. Ki ma jaay mu ne rakkam moo jaayaat en même temps waa ji. Fekk waa ji dafa complot ak booy bi. Bi ñu ñëwee, mu expliqué ni daf ko jox 3 millions 500, mais 4 millions laa koy jox pour mu génn. Léegi le maire ni ma non, comme que demee na nii, dañ koo libéré rek mu génn quoi, comme que léegi nee na kee daf ko jaayante, dina bind na ko ay papier. On sait jamais, gisuñu papier, mais comme pour bëgg lu clair, man pour bañ coow, dama jël 4 millions jox le gars mu defal ma décharge. Ma jël sama espace. Bu ñu paree, mu ne nag léegi da nga may jël samay machine. Foo nga louer samay machine mu fiy liggéey, boo soxlaa deuxième machine. Ma kan amul problème, comme ñoo bokk dëkk bi te vraiment amuñu problème, mën naa jàpp ci loolu. Beneen bi mu ne léegi da ngay louer yoon bi, moo ko fi def, damay louer yoon bi. Or que yoon boobu fii lu yoon moom kenn moomu ko, parce que waa mairie sax ñoom ñoo war a joxe yoon bi. Administration voie publique la. Mu ne léegi da ngay louer yoon bi. Ñu wax wax ba si yàgg, mu ne camion 200 la ma koy louer. Ma ne amul problème. Ma def ak moom protocole ci loolu yoon bi. Mu di ma di ko fay chaque jour. Camion bu jaar rek mu jox ko 200. Noonu laa mujjoon doon def. Finalement nag, bi ñu demee ba un certain moment, le ministre ñëw fi, ni day def visite au niveau des carrières. Gars yi ciblé ni man sama carrière la war a jëkk ñëw, parce que puisque gis nañ ni entreprise bi peut-être moo gën a organisé wu, entreprise bi peut-être mu ngi jaar si ay normes. Loolu moo tax ñun léegi nañ fa jaar pour jéem a xool vraiment. Ministre bi na jëkki foofu ba pare soog a dem si yeneen carrière. Bi mu fa jëkkee ñëw nag, la gars yi ñëw, muy poser ay questions, ma soumettre ko ni que nag ministre da nga war a wax aussi si yoon yi nga xamante ne si gars yi ñu ngi koy louer promoteur yi. Du woon pour man, dama ko doon wax pour le cas général aussi, pour ëllëg yeneen promoteurs yi bu ñu ñëwee quoi. Finalement waa ji ni moom moo loué yoon bi, ainsi de suite. Ministre bi noonu bul fayete fii, kenn amu fi droit loué yoon, ainsi de suite.
Mais waa jooju kan la?
Non.
Boobu léegi ñu ngi gis yaa ngi mel ni ko bëggul wax tur bi, mais waa ji kan la quoi?
Non, je préfère ne pas le dire parce que xam na.
Moom xam na quoi.
Te nit ñi xam nañu aussi, c'est ça.
Ok.
C'est ça, c'est ça.
Donc ñu gis ni, donc nga nekk koo xamante ne ndaw la bu commencé wul ci dara, tey ba ñëw Yàlla def ba nga yegg si fii. Donc tey jii lan ngay conseiller jeunesse bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk au niveau de Diender, Yàlla may leen ñu dem préféré génn bon wala dem tuxu feneen, bàyyi dëkk bi nga xamante ne moom lañ dëkk wala bañ a participer ci développement wu dëkk bi. Loolu nan nga leen di wax tey?
Waaw, parce que man dama bëgg nit ku gëm boppam. Parce que man suis jeune. Man déjà bi may commencé di commencé construire fii sama kër, boobu 300 000 laa yor. Ñu damay tabax sama kër, ñu ne kii dafa fuuy. Comment xale bu ndaw juddoogu naan day tabax kër, pourquoi pas mu jéem a xool leneen lu mu def wala yeneen. Alors que boobu maa ngi si benn entreprise. Ñu ngi ma doon fay 900 000 francs le mois. Je me disais que ni man jeune la, mais dama war a gëm, dama war a xam ne dama war a développer. Samay rakk, samay frère, samay dëkkandoo ak samay mbokku tund, samay waa commune, dañu war a roy ci man. Parce que man peut-être dama war a jox le bon exemple, parce que au moins jaar naa ci benn këru sëriñ, gis naa fa ay affaire yoo xamante ne si laaj na am ndimbal daal. Mais li ma mënul concevoir mooy nit ñi léegi li ñuy def. C'est vrai, ku nekk ak sa philosophie, mais du caagi ni da ngay génn rek da ngaa war a tekki. Dëkk bi y a de quoi, lu bëri am na fi dëkk bi Sénégal. Boo gëmee sa bopp rek mën nga ci génn. Am na fi ñoo xamante ne si jànguñu, amuñu benn diplôme, te pourtant dañuy créer ay structure, seen structure bopp, am ay entreprise di créer affaire di ci génn. Mais nit ñi dañu war a gëm seen bopp, xam ne yow sa bopp, bul xaar ne état daf ma war a jël, dama war a liggéey sa état, wala dama war a liggéey sa entreprise pour am, dama war a def li pour am. Da nga war a def sa entreprendre sa bopp, jéem a def le tout pour mën a am dara. Parce que boo xoolee Sénégal, ñi nga xamante ne si ñoo ko ëpp xaalis, ñooñu jànguñu. Am na ay ñu bëri ñoo xamante ne si am nañu seen entreprise bopp, am structure bopp, jànguñu, demuñu fenn. Mais bu ñu jël seen bopp yëpp jël ko tukki moom baax na, c'est bon, parce que vraiment boo si amul xam-xam it, boo si amul xaalis di nga si am xam-xam. Voilà, dama bëgg gën daal ñu gëm seen bopp, gëm ni war nañoo mën a tekkee ci dëkk bi, war nañoo mën a développer ci dëkk bi, ñu jéem a fexe nu ñu entreprendre.
Donc ñu gis ni da nga viré dugg ci langum politique. Ndax mën nañoo xam lan moo nekkoon déclic bi tax nga dugg ci politique tey?
Waaw, parce que man depuis 2014 dama nekkoon ci parti Rewmi. Boobu sax man politique bi intéressé wu ma woon. Moment boobu sama nijaay Ibrahima Gueye moo ci nekkoon, moo nekkoon PCR bi. Non, avant boobu moo nekkoon PCR bi. Bi ñu ñëwaatee ñu ma gis ñoom ni ñuy politique, ma ànd ak ñoom dugg ci parti Rewmi di ci liggéey. Mais ba ñuy dem élection 2014, man nekk moon sax ci ay liste. Pour vous dire que ni booba dama si duggoon nii par amour rek. Mais bu ma demee ba un certain moment, sama sëriñ moo ma ci dugal, suñu Cheikh Awa Balla Mbacké, que je remercie de passage. Parce que daf kooku dafa def lu bëri ci man, lépp lu mu mel rek moom la. Moom mu ni ma dama bëgg nga dugg ci politique bi, parce que politique bi ngay mën a dugg pour dimbali saw askan. Mais sos waxuma la nag nga dugg ci politique pour ut loo ca am wala loo ci duuba wala neen. Duggal ci politique pour lu am loo mën a dimbalee saw askan. Loolu daal la ma ci dugal, looloo tax ma dugg ci. Bi ma ci duggee itam, maa nekkoon parti Rewmi le coordonnateur. Ba élection 2019 bi passé, ma nekkoon coordonnateur parti Rewmi, gagné élection présidentielle yi. Parce que Idriss Seck moo gagné woon fii. Ci 15 communes yëpp yi nekk département Thiès, daanaka à part Diender ak Ndiéyène Sira, biir Thiès rek la gagné. Te vraiment loolu si ñun la woon, te boobu dañ doon jàng politique rek, moo ko luguñu woon.
Donc est-ce que mës nga demal sa propre bopp pour ay élections locales?
Non, mosuma ko def, parce que c'est la première fois nii, à part 2014 boobu. Te boobu si bannière Réew mi laa demee woon. C'est la première fois may dugg si élection locale ni comme ni ma ci defee ren.
Mais ren dañoo gis ni da nga préféré dem ànd ak maire bi fi nekkoon. Donc ndax mën nañoo xam lu tax? Est-ce que da nga parewul woon politiquement pour demal sa bopp, wala da nga gis du la convaincre si moom ba tax nga ànd ak moom?
Waaw, parce que élection présidentielle dafa amoon 2019 bi. Léegi mu nekkoon PDS demuñu woon. Man ma nekkoon le coordonnateur du parti Rewmi. Bi ma ñëwee, ma dem waxtaan ak le maire Alassane Ndoye, que je remercie de passage. Ma ñëw waxtaan ak moom ni ko dama bëggoon daa nga jàppale ñu, parce que parti Rewmi man lañ fa teg, maa nekk seen coordonnateur, te dama bëggoon daal vraiment nga taxawuñu ak képp koo mën a àndal pour ñu mën a gagner élection yi au niveau de Diender. Mu nangul ma loolu. Bi ma ko nangulee it, ma woo Idrissa Seck. Bi ma koy woo, moment boobu mu ngi woon Kaolack. Bi ma ko wooyee mu ñëw, mu woo Yankhoba Diattara, woo Yankhoba Diattara, woo ma, laaj ma, ma ne ko non, j'ai décroché monsieur le maire Alassane Ndoye pour ñu jàppale ñu élection présidentielle. Te moment boobu waa PDS, Abdoulaye Wade daf leen ne boycotté leen, bu kenn dem élection présidentielle. Moom mun du boycotté parce que rakkam, doomam, mu ngi koy ñaan pour jàppale ko. Loolu moo waraloon mu ñëw ànd ak ñun. Idriss Seck déployé benn délégation, ñu ñëw. Bi ñuy njëkk si kër maire presque ay 20 heures, 21 heures. Ñu toog ak moom waxtaan.
Ñu xamal ñu ne dañoo bëgg comme ni mu leen jàppale ne présidentielle, bu élection locale ñëwee ngeen topp si ginnaaw ngeen jàppale ko. Ñu ñëpp par consentement. Bu ñu paree, ñu organiser fi benn meeting à Tor. Yankhoba Diattara ñëw. Waxaat la même chose: président nee na bu élection locale ñëwee ngeen topp si Alassane Ndoye, ngeen jàppale ko. Léegi bi loolu jàllee, ñu gañe. Bi ñu gañee, parce que Alassane Ndoye moo tax ñu gañe franchement, parce que déployé na si ay moyens. Lu ne def na ko ci élection yooyu pour mu jàll. Man, à part Alassane Ndoye, du Serigne Cheikh, du sëñ Moussa Nawel, amul benn nit bu jël un franc investir ko ci élection présidentielle. Alassane Ndoye mooy defar ay t-shirt jox ma. Des fois bu ñuy def caravane, mu luyee oto ni ma àndal ak ñoom. Sëñ Moussa Nawel ak sëñ Cheikh Awa Balla Mbacke, ñoom ñoo ma doon jox xaalis bi ma doon campagne élection présidentielle. Ak sëñ Cheikh ak Alassane Ndoye, ñoom rek ñoo ko doon financé. Léegi bi loolu jàllee, affaire yi ñëw ñëw ba mburoog soow gi ñëw. Idrissa Seck rejoindre le président Macky Sall. Élection locale ñëw, ñu ne léegi waa parti Rewmi dañu am récépissé, du ñu am récépissé, ba finalement ñu ne léegi benn récépissé la ñuy demee, Benno Bokk Yaakaar. Boobu avant loolu, parti Rewmi au niveau de Diender am na gaa yu fi ñëw ne ay candidat lañ. Ñu candidat lañ si bannière Rewmi la ñuy demee. Waaw, ñu nekkoon trois candidats. Man, Assane Dir ak Akandoy. Ñoo nekkoon trois candidats Rewmi au niveau de Diender. Mu amoon ay divergence, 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 ba finalement parti bi, waa parti Rewmi, ñu def ay réunion au niveau de Thiès avec la fédération départementale. Ñu nommé ma le secrétaire départemental du parti. Bi mu nommé le secrétaire administratif du parti dans le département de Thiès, ñu ne léegi comme léegi candidat Rewmi man la mën a doon. Ñu ne léegi puisque Macky Sall nee na mu ngi waxtaan ak Idrissa Seck pour xool yenn stratégie la ñuy def pour élection yi. Bi ñu demee ba au finish, ñu ne léegi Macky Sall léegi nee na waa maire 2014 am ñooy dem. Ñu ne léegi waa Rewmi nañ ñëw ñu toog ñu waxtaan. Ñu woo ñu Radisson avec bureau département bi yëpp. Ñu dem fa, waa Rewmi ak waa Benno Bokk Yaakaar. Bu ñu demee Radisson, ñu toog waxtaan, ñu wax ma léegi pour ndax man du ma dem ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar. Ma leen ne man loolu du ma ko def parce que du ma wor. Yéen a ma waxoon ni ma élection locale jotee dama nga ànd ak Alassane Ndoye. Élection locale jot na. Lu affaire yi tourné, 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 la ma waxoon loolu laay def parce que man du ma wor. Stratégie boobu daal laa fexe, moom laa demee ànd ak Alassane Ndoye. Te bi ma ànd ak moom présidentielle aussi, gis naa vraiment ku humble la, ku yaatu la, vraiment ku am daraja la, te ku am yërmande si doomu aadama ja la, te ku dëggu la aussi. Waaw, yooyu daal moom frappé ci moom, moo tax sama choix moom rek la mënoon doon.
Mais est-ce que tey loolu répertorié wul ay conséquences par rapport ak position bi nga xamante ne amoon nga ko réew mi?
Non, mënul changer réew mi dara parce que réew mi xam nañ man lan laay peser ci parti bi. Te en plus de cela, président sax déjà mu ngi woote, Idrissa Seck mu ngi woote déjà. Mu ngi woote audience pour ñi nga xamante ne si ñoom dañoo dawoon, dañoo bàyyi Benno Bokk Yaakaar pour dem si yeneen ak allié. Président mu ngi leen di woo pour jéem a xool nan la mën a defee ba renfort rattraper troupe yi. Parce que la semaine dernière rek am na sama gars yu bëri woo na leen. Ba léegi man jox na ma sax de rendez-vous man pour ma mën a ñëw ñu mën a waxtaan leen pexe lañ mën a def ba mën a fexe ñu nekkaat si lancé réew mi. Waaw, yooyu yëpp ñu ngi koy dox quoi.
Donc tey ñu gis ni li nga waxoon mooy maanaam li nga digle woon def nga ko, mooy dem jàppale Alassane. Est-ce que dafay continuer wala prochaine échéance yi nga xamante ñooy ñëwaat da ngay daal di ngemm nag ngir mën a jogante mairie bu Diender?
Non, Alassane moom du ma jàkkaarloog moom. Alassane moom, loolu moom du ma jàkkaarloog moom ne damay politique. Loolu moom je le ferai jamais. Su élection ñëwaatee, su bëggaatee it, ma taxaw jàppale waat ko.
Waaw, donc ñu gis ni yaa ngi yëngu si wàllum social, ndax sànq sax yaa ngi koy wax ne carrière yi ñu bëri da nga leen di jël sax amaana pour ñu mën a am lu ñu dimbalee seen waajur. Tey jii boo ñu doon wax sur le plan social, hormis carrière yi, naka ngay doxalee par rapport ak population wu Diender?
Waaw, plan social bi moom dafa xaw a yaatu. Parce que ku si nekk ak sa soxla. Nit ñi moom ku nekk ak na ngay ñëwee ak na ngay soxla. Ñun Yàlla daf ñu suturaal. Ba ñu ñaan Yàlla lépp loo xamante ne si nit soxla na ko, ñu am ko rek. Boo ñëwee buñ ko foo ko fekkee ñu jàppale te Yàlla tax. Yàlla rek moo tax ñu def la ñuy def. Côté boobu noonu lañ ci doxee. Mais du caagi ne dañuy jël benn budget wala leneen daal ne cas social, parce que loolu kenn mënu ko budgétiser wala kenn mënu ko aussi évaluer. Waaw, du mën nekk moom.
Donc tey maire bi fi nekk, ndax li nga xamante ne mu ngi ko doon doxalee commune bi, hormis li ngeen nekk xarit, ñu jël affaire xarit beeg ngor bi yëpp ñu tegee côté, est-ce que tey am nga satisfaction si ni mu gérer localité bi?
Waaw, parce que le maire moom franchement, parce que su ma gisee nit naan le maire liggéeyul sax, man daf may jaaxal. Parce que dama gis ay communes yoo xamante ne si ñooñu wër. Ñooñu aussi ñu ngi si pouvoir. Mais franchement gisuma lu ñu rawee Diender.
Parce que boo xoolee le maire, bu ñu la waxee li mu def lépp, parce que moom défaut li ma koy reproché chaque jour mooy moom du inauguré. Moom lu mu def da def si suuf, parce que loo waxee mu ne bu fekkee da ngaa inauguré defoo te Yàlla tax. Moom loolu rek moo ko, mais li mu def si Jandeer, xalaatuma ne sax keneen dina ñëw def ko fi, parce que ñun ñi nga xamante ne si peut-être ñun ñu équipe bu bees bi ñëw jàppale ko, rejoindre ko, ñun sax dañuy am tiitaange, parce que dañ naan: ah, est-ce que Alassane Ndoye ni mu doon téye affaire yi ak ni mu doxalee? Dañuy ñaan Yàlla, peut-être Yàlla jàppale ñu rek ba vraiment ñu mën épauler ko, jàppale ko ci ba vraiment ñu gën a am lu nekk satisfaction. Parce que boo au niveau de Jandeer, dëkk bu ne am na marché, dëkk yi amul marché da leen di wàññi. Lu nekk def na ko fi lu ne. Te aussi côté suuf si ngay wax. Côté suuf bi, Alassane Ndoye li mu fi def beneen commune defu ko fi. Jandeer rek ngay am délibération génn, ñu xool ko, duñ la critiquer. Jandeer rek délibération bi yeex na lool. Xam nga lu tax yeex? Parce que daf koy jaarale circuit normal. Mais Jandeer moom, macha Allah, côté boobu moom amu ci problème. Aussi borom tool yi, ku ñëw da ngay jaay sa tool. Boo dee yore ñaar, mun la bu dee yor nga ñaar, jaayal benn bi. Bu dee yor nga ñett, jaayal benn wala ñaar nga nangam. Moom day conseiller nit ñi pour ñu téye seen suuf si. Mais boo xoolee li am Jandeer ni, presque nit ñi jaay nañ seen suuf si yëpp. Mais bu dul woon toog moom, état bi dugg na fi bu yàgg, def na fi affaire bu yàgg sax.
Léegi ñu dem ci élection yi. Ginnaaw gagné ngeen. Mais ñu gis ni dafa amoon benn zone boo xamante ne dafa amoon pression bu mag a mag, muy zone bi nga xamante ne ngay yeewoo, muy Tor. Naka ngeen dundee élection yi fii au niveau de Tor?
Non, métti woon na trop. Parce que man damaa dëkk Tor. Juddoo fi, comme li ma la waxee, yaroo fi. Avant élection yi di ñëw, dafa am dama doon damay def dama man dama opté chaque jour di def pour Tor. Man loolu moom daa dañ ma ko reproché, dañ naan yow loo am Tor ngay wax, loo am Tor ngay wax. Man sax fii laa dëkk, fii laa juddoo. Léegi avant élection yi dama ñëw defar ay tali. Parce que voirie yi nekk Tor dafa am côté dafa bëri ay suuf. Ma jël samay machine, jël samay camion, jël ut ay xor, ñëw defar tali yi. Léegi bi may defar tali yi, gars yi gis ne peut-être defar tali yooyu dama koy def politique moo tax ma koy defar, amul problème. Mais kuy defar moom mënoo dafa fexe ba kenn du la critiquer. Bi ñuy defar tali yi, adversaire dañ daan wax naan ñun bu ñu gañee dañuy pavé dëkk bi, parce que kii mu ngi poussièreal dëkk bi, poussière baa ngi, nit ñaa ngi soj, waa jaa ngi poussièreal dëkk bi. Mais amul problème, yooyu yëpp dañ ko doon wax. Aussi électrification dëkk bi aussi ñu ngi siy góorgóorlu bu baax di ko fi def. Extension yi gis nga ni mu defee, ñëw na. Lépp a ngi dox, macha Allah. Waaw, dama bëgg na dëkk bi Tor. Bi élection yi amee, avant élection yi tàngoon na, divergence yi bëri woon na, mais dañoo war a xam ne ñun ñoo bokk ndey bokk baay. Candidat yi fi nekk yëpp bokk, ñoom ñëpp bokk. Ibrahima Ndoye, Assane Dir ak man ñoo bokk. Ibrahima Ndoye ñoo bokk benn njóobeen. Su dara xewoon sama kër du xëy, man su dara xewoon këram du ma xëy. Kon nañ booloo doon benn, bokk benn, jàppalante, bokk ndey bokk baay. Jarul wax ju ñaaw, jarul wax leneen, ñu ñëpp bokk, na rafet. Man daal loolu laay ñaan population bi, di ko ñaan leader yi, nañ mel nañ meloon. Politique bi jàll na, laps de temps la woon rek, jeex na. Ñu liggéey, continue, ñu jàppalante nag ci liggéey bi. Waaw, lu ñu mën si nag si projet yi ñu doon wax naan am nañ ko, nañ ñëw andil nañu ñu liggéey.
Donc tey résultat bi nga xamante ne am nga ko fii Tor, est-ce que satisfaire na la ko?
Bien sûr, parce que Tor ñoom dañ doon wax naan du ma fi am 10 cartes. Ñoom dañ ko doon wax parce que nee nañ woon gagné nañ fépp ba pare. Parce que ñaari leader nekk ci benn dëkk, yow nga nekk fa nekkoo leader, yow nga am fa la nga fa am. Vraiment c'est quelque chose. Waaw, ça m'a donné beaucoup de satisfaction. Te daf leen bett sax ñoom, parce que moment bi ma nga xamante ne si maa ngi dépouillé dernier bureau bi, ñoom benn instant ñoom am na benn boy bu nekkoon si fenêtre bi naa non, lii c'est pas normal, Alassane Ndoye waru fi am lii. Ñi ko fi dëkkal ñoo ko fiy jàppale, loolu du yoon, du yoon. Mais itam ñoom gënuñu maa dëkk ci dëkk bi. Candidat yi fi nekk yëpp, Alassane Ndoye mënoon naa génn bàyyi ma ak ñoom ñu jàkkaarloo. Alassane Ndoye bu génnoon, ma nekk ak ñoom candidat ñoom Jandeer, dinañ xam ne buñ fuñ teg benn ma teg fa benn, waaw.
Léegi nag ginnaaw ba gagné ngeen mairie bi, sànq sax dugg nga si waxu projet pour gars yi ñëw. Donc prochaine phase bi lan la par rapport ak Jandeer?
Liggéey rek, liggéey rek la. Ñun instant état bi ñu war a entamé waat nii, liggéey rek. Parce que Jandeer moom vraiment sas nañu. Ku ñu jox benn mandat, jox la deux, nga ñëw joxaat la troisième mandat. Sas nañ la, bëgg nañ la, war nañ la seen amour bu baax a baax. Jandeer moom, Alassane Ndoye moom Jandeer desalatu ko dara. Li ñu war fi mu toll nii mooy jéem a daggiwaat affaire rek, jóg jéem a gën a góorgóorlu, jàppale population bi, gën leen taxaw. Projet yi mu ngi fi. Parce que ay projets yi gars yi wax am na fi, du fi jeex, am nañ ko. Parce que man boo xoolee projet lampadaire solaire yooyu di gars yi doon politiser, déjà commencé naa ko Touba, Touba sa kanam. Gambie aussi commencé naa ko fa. Ay 10 000 lampadaires solaires bien avant élection yi, projet boobu am naa ko.
Yooyu yëpp ñu am envisagé nañ ko aussi def ko Diender. Tali yi aussi ñu ngi ci, dinañ defar lépp lu ñu ci mën le maximum. Le marché hebdomadaire boobu ñuy wax aussi ñu ngi ci. Parce que école yi aussi dinañ def le tout, école bu amul mur ñu clôturer la. Am nañ ay projet daal vraiment. Pour côté santé bi aussi am na si solo lool, parce que avant-hier rek j'ai consulté le mouvement Action bi nga xam ne le professeur Daouda Ndiaye moo ko yor. Avant élection yi daf ma noon élection bu jotee, su paasee, soo gañee, wax ma loo bëgg Diender ci santé, ma gérer la ko. Avant-hier on s'est parlé, moom mu instant mu ngi États-Unis.
Donc si santé boobu sax dama la siy dog tuuti rek pour dugal benn parenthèse. Dañoo gis ni récemment, 2 ans yi weesu, donc j'ai été témoin, Diender dafay kii Bayax dafay am ay incident, maanaam am na su ko xamante ne oto moo ko mbëkk. Mais pour que ambulance ñëw jël si ko sax, fi mu toog la toog di agoniser ba mujjee ñàkk bakkanam. Beneen bi, benn waa ju dugg si teen, pour ñu génne ko tamit dañoo toog di xaar sapeur wala ambulance ba kooku tamit mujjee ñàkk bakkanam. Donc le fait que Bayax amul ambulance, amul sapeur, mais aussi dafa am ay problème mu ambulance. Tey ban jàngat ngeen ko gisee ak lan ngeen gis ni moom la ñu mën a teg comme sous solution pour mën a wàññi yooyu nga xamante ne moom mooy am incident yoo xamante ne dafay aboutir à des morts? Naka la ñu mën a def tey?
Ok, parce que côté ambulance yi moom, boo xoolee Tor fu ñu dëkk, ah, ñaari ambulance am na fi. Mais suñu frère Modou Modou ñoom ñoo ko fi indi. Ñaari ambulance yaa ngi fi. Bayax amoon na ambulance, parce que amoon na benn sept place bu fa doon daw. Mais wóoruma quoi, parce que dama doon dégg ñu naan nag ambulance bi circulé wul normal. Waaw, yooyu doxul bu baax quoi. Mais des fois structure de santé yi, ñi koy gérer, des fois foofu la problème bi di amee. Parce que boo xoolee Tor, au niveau de Tor, même bu fekkee ne da ngaa feebar, sa mbokk yi amaguñu dara sax, ambulance bi dina la yóbbu, boo ñëwee nga fay. Côté boobu moom amuñu ci problème, mais ni ñu ko structuré Tor, bu structuré noonu Bayax, structuré ko feneen, loolu dina am. Côté loolu ngay wax aussi, parce que loolu côté rôle sapeur la. Parce que sapeur pompier ñooy def. Koo xamante ne dafa blessé wala wax ne dafa def choc wala leneen, balaa ñu koy laal il faut dañoo war a ñëw. Kooku seen loi la. Loolu mooy waral nag yu bëri di am, te xam nga sapeur dafa sori fii Thiès, pour nga woo sapeur ñu ñëw fii rek temps la. Loolu mooy indi incident yu bëri nag. Mais au niveau de la commune moom am nañ ci ay xalaat yu baax a baax. Bu ko defee lépp loo xamante ne incident la bu am rek, nañ jéem a fexe nañu former ay nit dinañ mën a di def les premiers secours, de telle sorte que avant que ambulance di ñu wala leneen, ambulance yi fi nekk nañ jéem a fexe nu ñu leen di moderniser ba dinañ mën rek def la affaire yëpp.
Ok, donc dugg nañ si wàllum santé, dugg nañ si wàllum développement. Léegi nag dañuy wax si yow, si sa carrière, parce que comme nee nga doo jonganteeg maire bi fi nekk, mais est-ce que yaa ngi envisager ay élections législatives wala pour def carrière politique boo xamante ne sa bopp lay doon, mais pas ànd ak ay nekk si sous coalition? Donc loolu lan nga si prévoir?
Waaw, xam nga élection yi moom mu ngi ñëw, parce que élection législative yi mu ngi ñëw. Maire su bëggee nekkaat candidat dañ koy jàppale. Alassane bu bëggee nekk candidat élection législative, te xam naa sax dañ koy postuler moom, parce que il faut ñu delluwaat ko Assemblée nationale. Mu jàppale nit ñi, jàppale aussi population yi, jàppale aussi côté transport bi nga xamante ne si moom la féete. Est-ce que xam nga Alassane bi mu nekkee député, salaire député daf ko doon jox les étudiants de Diender. Salaire député daf ko doon jox les étudiants de Diender. Daaw ci lekk. Den jël joxe fii lii, joxe li, joxe noonu lañ ko doon def. Kon xam nga ne kooku moom boppam yow waxu woon yóbbu. Ñun genre leader politique yu mel noonu lañ soxla. Ñun dugguñu suñu politique, personnellement man dugguma ci pour sama bopp, parce que man je ne me plains pas. Yàlla ñuy suturaal. Bu doon man pour lu ma am rek, man dama toog sama kër, amul problème. Mais dañ ciy dugg pour jàppale suñu ndaw yi. Loolu moo ñu tax a dugg ci politique bi, pour jàppale jeunesse bi. Loolu mooy affaire. Mais nag échéance yi ñëw, mu ñëwagul, élection ñëwagul, mais Alassane moom bu soxlaatee législatif bi moom dañuy taxawaat ci moom rek, investir si lu ñu mën nag pour mu ne delluwaat Assemblée nationale.
Donc ñu ngi lay sant di la gërëm, di la bàyyi aussi nga daal di tàggatoo rek, boo amee loo si bëgg a yokkaale, nga yokkaale ko si ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan.
Waaw, maa ngi leen di remercier bu baax, vraiment kontaan nañ trop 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 vraiment si seet si bi. Di leen ñaanal Yàlla seen télé bi vraiment gën a développé bu baax a baax a baax a baax. Di leen xamal ne leen Jandeer moom benn Jandeer la. Du Jandeeru A Amadou Maam, du Jandeeru keneen. Ñëpp ñoo ko bokk. Su baaxee ñun la baaxal. Su bonee ñun la bonoon. Dañu war am fierté di Jandeer lañ dëkk. Di jéem a am lu ñu am, lu ñu xalaat si àddina, dañu war a jël dugal ko Jandeer pour Jandeer développé. Lépp, bépp leader bu fi nekk, bépp politicien bu fi nekk taxawoon ne da nga bëggoon jóg uniquement pour defar Jandeer, ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw ñu ànd si liggéey bi, ñu liggéey. Ñun dara ñoruñu lu may lu développé dëkk bi. Loolu kese moo ñu ñor. Alassane Ndoye loolu rek ko ñor. Jandeer kese moo ko ñor. Ñu ngi baalu àq ñëpp nag, képp koo xamante ne si offensé nañ la si élection yi, campagne bi.
Ñu ngi lay jéggalu. Képp koo xamante ne wax nañ lu dépassé, ñu ngi lay jéggalu. Di gërëm aussi vraiment waa coalition Wallu Sénégal, parce que vraiment, macha Allah, def nañ travail bi extraordinaire. Liggéey nañ liggéey bu rafet. Alsaan moom kenn amul fayal. Alsaan du wax, du sëxët, du onk, lu metti metti du wax. Mu teg ñu nag, yar ñu nag, vraiment yar ñu si lu baax, parce que Alsaan képp ku ko ak approché ba ànd ak moom un instant rek, du too ko bàyyi. Parce que ngir humble am, ni mu mel ak jikkoom ak ni mu mën a tarbiyoo nit vraiment. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan rek. Di gërëm waa Toor aussi, suñ coalition bi, surtout waa Toor, sama waa groupe Toor moom vraiment, macha Allah. Waaw, sant kilifa yu baax, waaw.
Donc tey lii lañ leen indiloon seen émission entretien. Yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo. Ñu ngi leen di jox nag dig daje ba beneen si ay bis. Jërë ngeen jëf.